Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي. ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل، أنت معتمدي وشد فقري ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي. لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر، إليك مستندي فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلن نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر عن مدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suñu dars bu mujj ci Idaatu Daaji, gannaaw bi nga xam ne defal na ko muqaddima, yokk ko wala muy taar ñeel téere cosaan bi nga xamante ne mooy Durratu Taaji, jàngale kan mooy tijaan, lan yan charte lañ ciy duggee, lan moo ciy génnee nit, lan mooy yi muy wéree, yan mooy yi muy matee, tariqa beeg waxtu yuñ koy def, jàngale wazifa, jàngale zikrul jumaati ak loolu lépp li ci aju. Muy tëjee nag bunt bi nga xamante ne ci lay jàngale muqaddam bi nga xamante ne moom lañu war a jëlee tariqa bi mooy kan. Dégg-dégg bi ñuy am ci loolu mooy ne téere rek doyut nit sëriñ. Nit war naa am koo xamante ne daf koy gàgganti. Kenn ci borom xam-xam yi waroon wax ne nit yegg fekk yeggut ci darajaay ñi naan kaan aalim, te mu nekk aalim nag, waxuma aalim boo xamante ne sikkin bu bëri moo ko ko may, wala mbaxana bu yaatu moo ko ko may, wala dara bu rëy, déedéet, koo xamante ne dafa jàng mu ne warta tëju di wéet di liir moom kese. Kon ñu xamee ne téere doyut pour nekk sëriñ. Am benn borom xam-xam bu daan wax ne man axada alfiqha min butuni alkutubi gayyara al ahkama aw alnaxwa laxana fi alkalaam aw altibba qatala al anaam aw altasawufa mazzaqa al islam. Mu ne képp koo xam ne dafa doyloo boppam ne fiq, xam-xamu fiq moom mooy xam-xamu dagan, lu dagan ak li daganut, moo koy jàngal boppam, mu ne dana soppi ate yu bari, ndax am na façon waxin yoo xamante ne fuqahaa yi ñoo koy waxee. Mu ne ku bëgg a wax ne médecine daf koo bëgg a jëlee ci téere yi, du dem kenn jàngal ko ba xëy nekk médecin, kum faj nga dee. Mu ne ku bugg a wax ne naxwu soxlawu ci kenn, moo koy jàngal boppam, dana dem jàngal ko boppam ba pare, bu paree ñëw fu mu làkk rek nit ñi fàtt seeni nopp, ndax dana yàq. Mu ne ku bëgg a jàng xam-xamu tasawuf te nga ne ci téere rek moo la ci doy, lislaam ci boppam ngay mujj yàq. Kon ñi xamee ci ne nit balaa ngay xam war ngaa toog ak ñi xam ñi xamal la. Ñun ñëpp ba ñuy jàng, li njëkk a jàng ci Laxdari mooy mukallaf war na ci moom ne warta jëf lu benn jëf lu dul ne laaj nañu xam. Wala yaxillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fihi wa yas'ala al-ulamaa wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne daganut ci ab mukallaf mu jëf benn jëf lu dul ne da cee xam ate Yàlla. Bu ko xamul moom ci xam-xami boppam, mu laaj borom xam-xam yi, wala mu roy koo xamante ne xam-xamam wóor na ne kii ku ko roy moom xam-xam nga roy, ndax man qallada aaliman laqiya Allaha saliman. Ku roy borom xam-xam daal da nga dajeeg Yàlla ànd ak jàmm, ndax am nga koo ko wér. Moo tax benn waaye dafa ñëw ci benn borom xam-xam laaj ko benn masala, borom xam-xam ne ko daal liñ ci jublu daal mooy xaaral ma teg ko ci ndodd benn borom xam-xam rek, man wàcc ci lu ci mënti xew rek ñu àtte ci borom xam-xam bi, du ma la ko nangul. Moo tax di tontu mooy solo ci masala diine yi dafa laaj lu bari.
Dafa laaj xam lu bari, du ku nekk moo ko war a def. Waaye lum ci jublu ci jàngale bi mooy ñi xamee ne xam-xam ku ko bëgg a xam da ngay jàng te yaa ngi jàngee ci borom xam-xam yi. Wa yuqifu al umura xatta ya'lama ma allahu fihinna qad xakama. Mbir mu nekk nga xam ne ci Yàlla ate, ndax bal kullu ma bi lisaani sharci tafaaluhu fardun taallumuhu wa in jahilta sali. Lépp loo xamante ne danga koy def ci sharia, war ngaa laaj ba xam cosaani lii lan la. Boo ko réeree lan la. Moo tax dañuy wax ne dafa am kuñ naan tuumal xakim, ñu ne dafa liir li Yonent bi wax ne alxabatu sawdaau shifaun min kulli daa, ne xabatu sawda day saafara jàngoro bu nekk. Waaye comme téere ba moo doon sëriñam, moom mu gis alxabatu sawda mu liiree ko alxayatu sawda. Mu dem ci àll bi xool jàngoro bu nganda nga feebar, mu jox la ci rek nga lekk de. Loolu réer moo ko ko yóbbee. Moo tax kenn ci borom xam-xam yi dafay wax ne yadunnu alximru anna alkutuba tahdi axaa fahmin li idraaki alulumi wa ma yadri aljahulu bi anna fiha gawaamida xayarat aqla alfahimi. Ida rumta aluluma bigayri cheikhin dalta an alsirat almustaqimi wa taltabisu alulumu alayhi xatta yakuna adalla min tawma alxakimi. Tasaddaqa bilbanati ala rijalin yuridu bidaka jannati naimi. Mu ne dof yi dañuy jàpp ne téere yu bëri rek doy na, mun na laa jubal yow mi am, yow mu muus pour nga mun a nekk borom xam-xam. Déedéet, bàyyi ku liir ci Murhafatul Xutaay, sharx bi muy def ci téere Maam Xalifa bi muy tontu Ibnu Mayaaba, da nga gis muy naan waa ji li ko war garrahu kasratul jawlaan wa mutaalaatul mujalladat. Li ko war daal mooy bëri windeelu bi windeelu ci kaw suuf ak liir téere yu bëri. Jàpp na nag fi mu ne mooy alimu dunya, mooy tax xamu dara. Xam-xam leer da cee bokk, xam-xam ragal Yàlla da cee bokk. Am na ñoo xam ne fi leen nit ñi tegee seen xam-xam, seen jàng yeggul foofu, waaye seen ragal Yàlla moo leen yóbbee loolu. Mu ne ñu réer ñu bëri xamuñ ne téere yi am na yi ci nekk yu lënt yoo xamante ne ñi xam sax daf leen di jaaxal, waxuma la ko xamut. Dégg nga? Mu ne moo tax boo buggee am xam-xam, bugg koo sàkku sans borom xam-xam, da ngay dem ci mboy gi, da ngay réer, te da ngay gis mbir yi mu lënt ci yow ba nga xam ne sa réer bi dana ëpp sax ni tuumal xakim réeré woon, nga xam ne moom jàpp na ne comme góor ñi amuñ jabar rek bokk na ci mbaax, nit ñi dañoo war a saraxe seen doom yi jigéen ñi comme noo xam ne la ñuy saraxee seen lekk yi. Moo tax ñu ne mbaamam bi da moo wax, gaa yi ñu koy wax noonu ci woy ci làmmiñu nangam: qaala ximaarul xakimi tuuma law ansafa dahru kuntu arkabu li annani jahilun basitun wa saaxibi jahilun murakkabu. Jamono daal bu mandoon dëgg-dëgg, man mbaami tuumal xakim kenn dootuma warati, ndax man sama waa ji, ndax man jaahil laa bu xam ne jaahil laa, damaa réer xam ne damaa réer, waaye sama waa ji dafa réer te xamul ne réerul, comme moom la ñu war a war. Kon ki ñu war a laaj mooy ku xam, ci kuñ wala jëlee wirdu mooy ku xam. Borom xam-xam yi nag bu ñu yeggee ci nekk borom xam-xam, yegg ci góorgóorlu ci Yàlla ba yegg ci wilaayatu, ñooñ ñoo fi teewal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo donnu yenentu yi, ndax yenentu yi lam yuwarrisu dirhaman wala dinaaran, bàyyiñ fi ay alal àddina, xaalis bu nit ñi donnu, waaye xam-xam lañ fi bàyyi. Ku ci ëppale rek kooku moo nekk ki nga xamante ne moo leen donn. Kon borom xam-xam yi jamono bu nekk buñ jubee tegu ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ndigal yi, bàyyi tere yi ni ko Yàlla bëggee, du ñoom niñ ko bëggee, ñoo ñooy ñi nga xamante ne ñoo teewal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñ koo ci jàpp topp ay ndigalam war na leen, war na la. Ñëw na ci ñenn ci mufassirune ñuy firi yaa ayyuhal ladina atawu llaha wa atawu rasula wa ulul amri minkum, mu ne ñi méngoo seen mbir yooyu mooy borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo leen di jàngal diina. Tafsir boobu ñu ngi ko askanale Ibnu Abbas ak Mujahid ak ñu bëri.
Mooy ñi leen di jàngal seen diina, xamal leen. Ku lay xamal nag am na xàq ci yow, donte laaju la ko. Ñëw na Tabaraani mu solo ne askanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tawaadau liman tataallamu minhu. Mu ne Yonent bi mu ne wàccee leen seen bopp ñeel ki nga xamante ne da ngeen di jàngee ci moom. Xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi nag mooy xam-xam bu lay jëriñ sa diggante ak Yàlla, ndax lu dul loolu rek métier la. Ba tey ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett, thalathatun la yastaxifu bihim illa munafiq. Ñett daal kenn du leen jéem a doyadal, oyofal seen mbir, lu dul koo xamante ne naafiq la. Mu ne du shaybati fi lislam, koo xamante ne dafa juddu ci lislaam ba màggat ci am ci biir jaaw, kooku kenn du ko doyadal lu dul koo xamante ne naafiq la. Comme mag yi dañ leen a war a jox cër. Wala fii moom bañ nañ ko ba naan mag buur la sax, mooy ne lu mu def rek noonu la, bu dee mi ngi tegu ci li Yàlla bëgg. Mu ne wadul ilmi, ak borom xam-xam buy jëfee xam-xamam. Am na ñenn ci borom xam-xam yi sax dañuy yegg ne borom xam-xam bu jëfewul xam-xam sax war nañ koo respecté ndax li Yàlla def ci moom. Waaye loolu nag xam naa lu ñu war a xoolaat la. Dégg nga, wal imaamul muqsit, borom xam-xam boo xam borom imaam, njiit boo xamante ne dafa mandu tegu ci yoon, ak président ak lu mel noonu, bu mandoo tegu ci yoon, doy dal ko wala jéem koo oyofal ci nafeq la bokk. Te loolu wax yonent Yàlla Muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo gisee muy jàngale muqaddam ni mu war a mel, bu melee noonu la topp ko war, bu ko moyee topp ko waratul. Seydina Abubakrin moo gën a màgg ci xeet bi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko falee mu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xutbaam bi mu njëkk a def bokk na ci lim ci wax ne atiuni ma ataatu Allaha wa rasulahu, topp leen ma li fekk maa ngi topp Yàlla ak yonentu. Mooy sama jëf yi buñ ko nattee ci alquran, alquran du ko bañ, buñ ko nattee ci sunna yonentu, sunna du ko bañ, ni ki noonu samay wax. Wa in asaytu Allaha wa rasulahu fala taata li alaykum. Bis boo leen ma gisee nag ma mooy Yàlla mooy yonentu, boobaa nag amatu leen benn, amatuma àq pour ngeen topp ma. Kon nit dañ koy topp ci Yàlla ak yonentu. Waaye may sa muqaddam lii nii sharia daf koo aaye, mu leneen sharia daf koo aaye, ñee la Sufyaan kay nee nañ jumte sëriñ moo gën dëggu taalibe. Du dëgg, du loolu lañ ko, du luñ ko bëgg a firi ne loolu lay firi. Fa xataaw li cheikh du loolu lay firi. Loolu du affaire yi sharia. Am na loo xam ne yow yaay jàpp ne yow taalibe bi si sa ñàkk xam, maa jàpp ne lii jumte la, te fekk ne ci dëgg-dëgg du jumte. Li bàyyi di wax mu ne ab taalibe tijaan dafa war a jàng xam. Mu ne ndax moom heure bu nekk buy jàngal taalibe yi di leen wax ne Cheikh Tidiane nee na bu ngeen déggee ci man dara, peese leen ko ci balance sharia, bu ko nangoo nga xam ne sama jëf la, bu ko nangoor nga xam ne du sama jëf. Mu ne peese ci balance sharia du ku nekk moo ko mën. Mbir mi mun naa nekk ne 10 kilos la, te yow peesekaay bi nga am 2 kilo la. Est-ce que da ngay wax ne affaire bi moo jum? Yow yaa amagul lu mën a peese. Kon jumte sëriñ du ne sëriñ bi moo juum de. Yow yaa jàpp ne jumte la waaye du jumte. Yow yaa jàpp ne jumte la waaye du jumte. Masalan ci de ku dellu ci xissa yonent Yàlla Moussa ak Xadir, da ngay gis ne ci Moussa nattam moom Xadir dafa jum, mais bañ ko delloo ci xaqiqa jumte amul foofu. Kon noonu lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci ne ab sëriñ dafa def loo xamante ni Yàlla daf koo tere, yonent daf koo tere, pare ñu ne comme sëriñ moo ko def rek noonu la. Loolu moo amul fen, loolu moo amul fen. Topp ndigal yi, bàyyi tere yi, mooy loolu. Moo tax bàyyi am na benn leetaram boo xamante ne daf koy bind magi muqaddam yi, gannaaw bi mu leen ñaanalee, jotal leen ngërmandeem, def na leen: maa ngi leen di dénk an taqumu bi saaqil jiddi fi irshaadi al ixwaani wa munasaxatihim fi ddiini wa tariqi daiman. Maa ngi leen dénk ngeen wagu góorgóorlu pour jubal nit ñi, teg leen ci yoonu njub. Xanaa mooy li ko Sure Sukay Cheikh Sukay waxoon ne ko: kafa bi annaka qad qaddamta baynahum muqaddamina lahum fi sayrihim rashadu, qaamu maqaamaka fi sirrin wa fi alanin, fa tamma minka lahum min cheikhina almadadu. Doy na la ne sa taalibe yi jiital nga ci ñoom ay muqaddam yoo xamante ni ñi ngi dox comme sa doxin, Di jubale comme ni ngay jubalee, di def comme ni ngay defee, loolu rek doy na leen. Mu ne leen ngeen góorgóorlu pour jubal nit ñi, teg leen ci yoonu njub, di leen laay bire ci diine ji, ñi xam ko topp ko, di leen laay bire ci tarixa bi. Waaye nag loolu kañ ngeen koy def? Mooy gannaaw bi ngeen tàmbalee seen bopp. Mooy lan? Mooy an laa ta'muru bi shay'in illa ba'da an tasbiqu alayhi, wala tasjuru wala yasjuru an shay'in illa ba'da an yanzajiru anhu. Mooy ne buñ diglee dara ñoom muqaddam yi ci lu baax, lu dul ne ñoom dañ cee jiitu ba pare. Buñ teree tamit safaan, lu dul ne ñoom ñoo ko njëkk a bàyyi ba pare. Wala tatakaasalu fa yadilla bikum xalqun kabir. Bu leen tayal ñu bëri ñu bëri réeree ci seeni sabab. Ndax bàyyi mu ne leen ndax dara gënta bon ci amatu naas gi, dara gënta danger ci ñoom ci tarxiis yi nga xamante ne mi ngi jógee ci mag ñi. Ñu ne diw kilifa la, jàpp nañ ne mat na biir ak biti, mu ne ko tarxiisam dafa danger ndax nit ñi dañuy jàpp ne du garaawut, dañ ko ciy roy. Moo tax ku Yàlla jiital ngay muqaddam, war ngaa gën a sellal say jëf ngir ñi nga xamante ne dañuy roy ci yow. Ak ci barab bu nekk ku fa Yàlla jiital, say jëf war nga koo xool ndax nit ñi dañuy jàpp ne loo def rek noonu la, rawatina buñ la xasee ba doyloo. Moo tax dafa am nu mu war a mel, muqaddam ak sëriñ ak nangam ak nangam, lépp du ay askan ak juddu, waaye ay jëf la yoo xamante ne nit da koy jëf. Boobaa nag nañ ko topp. Ku mel noonu bu ko kenn topp tamit dañ ko war a topp, ndax ni mu mel doy nañu topp ko. Waaye nit loo màgg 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 te say jëf buñ ko peesee ci sharia nga laji, loolu kenn warulaa topp ci loolu ak koo mën a doon. Moo tax muy jàngale muqaddam nan la war a mel. Mu ne jikko yii bu dajee ci moom dañ ko war a topp. Jikko yooyu bu dajeewut ci moom, moom dafa war a yittewoo boppam balaa muy dem naan dafay jéem a jubal kenn. Moo tax mu ne wa xussa bi taqdimi fiina aarifu bima mada lahu bihi maarifu muahalun bi shahidi alxaali almufid lidanni wa huwa aarifun bima yurid wa ma yuraadu min duxulin fi tariq wa bi taharatin wa xukmuha xaqiq atqanu shartan lilsalaati dayina yakunu daa aqlin xaliman hayyina wa daa amanatin nazihan an tamain la faqul munia xatman wamtana. Mu ne ki ñu war a jagleel lijaazaal ko, may ko taqdim, mu war a gonge ko pour jubal jaam yi, mooy ko xam ci li nga xamante ne woy na ci ñi wax ko. Waaye nit balaa muy nekk muqaddam ci tarixa bi, moom war naa jël wirdu ba pare. Li muy wirdu li ko dalee ci astaghfirullah ba jawharatul kamali, ñi xam ne kii mokkal na ko mokkal bu wér, ni mu koy waxee baat yi wér na, xam na charte tarixa bi, xam na nu ci nit di duggee, xam na li ciy génnee nit, xam na li ci damm nuñ koy jañee. Kon xam na li njëkk balaa ñu koy jox taqdim. Ku xamul lool, buñ ko joxee taqdim ab këyit rek la amee. Kon mu ne liñ jàng ci commencement téere bi ba tey di ko wax ci tariqa tijaaniya, balaa nit ñi koy muqaddamal loolu war na koo xam. Kon lu mu gàtt gàtt, ñu mel ni man ak yéen di ay taalibe tijaan yu ndaw bëgg a nekk ay taalibe tijaan yu mag, téere bi moom war nañ koo xam. Te téere bi nag tàmbaliment rek la, comme Laxdari ci fiq, comme ajruma ci naxu, ba mu jeex. Kon war nañ koo xam, te xam ne it du yemuwaay bi, yeneen ak yeneen ñu ngi ci kawam yoo xamante ne war nañ góorgóorlu jàng ko, jéem koo xam, ndax nit li nga nekk war nga koo ràññee ba xam lan la, bañ cee nekk ab mareerandoor. Ba pare mu nekk nit koo xamante ne xaalam day seede ne am na yelleef pour mun a yaraate. Kon nit balaa ngay gonge ko pour yare, war naa fekk ne am nga ndigal ba pare. Mooy li Baay waxoon: wala yanbaghi lil wasilina tasadduru qubayla wujudi l idni. Ku amagut ndigal kooku moom warta gongeeku di wax mbir yi naka la demee. Kon ndigal moo jiitu. Ndigal boobu nag, waa ji ci boppam dafay nekk ne xool nañ ko ba gis ne kii am na yelleef pour def loolu, xaalam wane loolu ci njortu rek, ba pare moom xam na lim bëgg. Kon ku xamul lim bëgg kenn waru koo jiital. Wa maa yuraadu min duxulin fi tariq. Ba tey tamit ban namm namm la kiy dugg ci tariqa bi am, kiy dugg ci tariqa bi ban namm namm lañ ko amal, mooy Setal xolam wala jàngoro yi nga xamante ne daf koy gaar, jéem a sellal digganteem ak Yàlla, sellal boo xamante ne dana ci yéwénale digganteem ak moromam yi. Nga xam ne lii moo tax nit di dugg ci tariqa, dugg ci tasawuf ngir faj say jàngoro xol. Li Imaam Shaadili waxoon ne: man lam yatagalgal fi ilmina hada maata musirran ala alkabairi wa huwa la yadri. Suñ xam-xam bi xam-xam la boo xamante ne ku dee te duggoo ci, da nga dee te fekk ne yaa ngi nuur ci bàkkaar, yaa ngi jël mbir teg ko foo xamante ne du teg waayam, te loolu dara yóbbee ko lu dul réer. Yaa ngi am di bañ diw, di ñaanee diw, di nangam ak nangam. Boo ñëwee nag soobu ci yoon tasawuf te yooyu yëpp fajoogut, ba tey amagut benn jeexital ci yow. Ndax bàyyi sa itte dem ba hôpital jox sa bopp docteur mooy pour nga set ci jàngoro yi nga xamante ne mooy jàngoro jëmm ji. Ku setagul ci jàngoro jëmm ji, docteur yi ci boppam dañ ko bàyyi mu génn. Niki noonu tamit ku dem ci aji mat pour mu fajal la sa jàngoro xol yi, li fekk yaa ngi gis ay wàññeeku ci sa digganteeg sa bopp, yaa ngi mer ba tey, rawatina ci lu ñàkk fayda, yaa ngi ñaanee nit ba tey, yaa ngi nangam, yaa ngi nangam, yaa ngi yëg ne yaa ngi am kiiraay ba tey ci sa digganteeg sa borom. Dëgg-dëgg yow buñ la bàyyee nga dem sax waroo dem, ndax lii la indi woon amagoo ko. Kon kii joxe war naa xam moom li mu bëgg ci yoon wi, waaye war naa xam tamit kii dugg ci yoon bi ban namu namu la am ci loolu. War naa xam attey laab, ndax loolu ci ab jullit bu mat mukallaf ci boppam war na ko, mooy mu wéral ngëmam, xam li muy yewenalee ay farataay jëmmam, ni ki attey julli, attey laab, attey koor, attey aj, ak yi nga xamante ni waajibaat la. Ndax nit dañuy wax ne masalan kuy yare ci diina war naa am xam-xam, mutasawwifi ne surtout dañ ciy taxaw, war naa xam xam-xamu sharia. Jubluwuñ ci ne war naa peeg sharia lépp, waaye daal atte yi nga xamante ne moo ko wër moom yi mu war a def war na koo xam-xam boo xamante ne du ci réer. Dégg nga, wa bi tahaaratin wa xukmiha xaqiq, war naa xam attey laab, luy toj ak lu du toj, ak yi nga xamante ne jàng ngeen ko, jàng nañ ko ñu ñëpp ci téere fiq yi, ak atteem war na koo xam atte xam boo xamante ne xam bu wér. Mu xam sartaay julli yi, xam ni ñuy jullee, xam ni julli di yàqoo, xam bu julli yàqoo dafa yokk wala dafa wàññi, daf koy jëñ wala du ko jëñ. Masalan ku doon julli ba nelaw ci benn raka ba raka bi faat ko, daf koy fay wala dafay remplacer raka bi indi beneen raka, bu paree lan lay sujud, baada salaam wala qabla salaam. Loolu lépp nit ki war na koo xam pour mun a nekk muqaddam ci tarixa bi. Mu nekk ku am diina, tegu ci diina. Am diina nag mi ngi tàmbalee ci def ndigal yi, bàyyi tere yi. Mu nekk nit ku am xel, nga xamee ci ne ab dof kenn du ko jiital, ndax Yàlla ci boppam moo ko wàcceel. Ndax bu ñuy àtte ci lislaam di or daf koo war, xel ma ca la. Bu xel mi amut, nit bu moomee alal sax, alal bi lislaam mayewut pour ñuy bàyyee ko mu koy pasar pasare, waaye alal bi dafa am fuñ ko ko war a yemale. Te Yàlla mayut nit lu gën a màgg xelam. Maa wahaba Allahu limri'in hibatan afdala min aqlihi wa adabihi. Huma jamalu lmari fa in fuqida fa faqduhu lil xayaati alyaqu bi. Kenn ci waxkat yi daf ne Yàlla mayut nit lu gën a màgg xelam ak tegginam, teggin boo xamante ne dañ ko firee xam-xam, adab boo xam ne dañ ko firee xam-xam. Mu ne ñaar yooyu mooy taaru doomi aadama. Bu ko nit ki ñàkkee, dee moo gën ci moom. Mooy ne ku réer ak ku dee ñooyam. Kon mu nekk ne nit koo xamante ne borom xel la. Lu mu teg? Xaliman atqanu shaytan li salaat bayna yakunu daa aqlin xaliman, nekk ku lewet, koo xam ne nit ñi buñ juumee danañ xam ne lii juumte la, waaye mu jégal leen. Jàng nañ ko ci premier dars ci xasida bi ñu doon jàng balaa bi bu Busti bi, Busti di fi muy iqtibaasee ci Alquran xudil afwa wa amur bil maarufi, di wax ne xudil afwa wa amur bi urfin kama umirta wa arid an il jahilin.
Walin fi lkalaami li kulli l anaami fa mustaxsanun min dawi ljahilin. Bokk na ci yi nga xamante ne nit dana ko jiite mooy jéggal ñu ko tooñ, digle lu baax comme ni la ko Yàlla digalee. Ku la tooñ nga du mooy ko war ko gannaaw, wax wax bu neex, wax bu nooy ñeel mbindeef yëpp, te ndax rafet na ci borom dara dayo yi ak borom daraja yi ñuy nooyal seeni wax. Kon wax ju neex sarax la. Bokk na ci mandargaay sax diggante kilifa kim yilif mooy digle luñ mën, bañ tamit lu la lorut. Waaye dafa mel ni Sénégal moom, nit balaa mu lay wan ne moo la yilif rek, mu jéem laa digal loo mënut wala mu aaya la loo xamante ne loru ko. Xam nga loolu bu yàggee rek mu yàq seen diggante. Kon digle luñ mën, tere it bañ tamit loo xamante ne dafa loraange da cay nekk, dégg nga. Kon ku lewet mooy li Baay waxoon: muqaddam yi war na ci yéen seen mbalaan njëggale ngeen tàllal ko ci kaw taalibe yi, ndax bu doon ku tiim safara mat bu saxaar rek nga sànni, incha Allah sa togg bi du mat, ndax mat yëpp dana saxaar ba nga sànni yëpp. Kon am na yoo xam ne il faut nga naxanteeg ñoom ba defar ba defar ba defar ba yegg, ndax ki ñëw ci yow pour nga tarbiye ko, bu doon dafa mat du yegg si yow, dégg nga. Daa aqlin xaliman hayyinan, nit ku yomb daal, ndax jafe baaxut. Rafiq rifqa fi kulli umuri, ndax yomb du nekk ci mbir lu dul ne dana ko yewenal. Te bokk na ci mandargaay tasawuf mutasawif an yakuna hayyinan layyinan, nit ku yomb. Liinul arikati li Seydi Ali tàggee woon wala Cheikh Ibrahim: liinul arikati jam'an la nadira lahu wa jaamiun kulla wasfin faiqin aniqi, nuurul uyuni wa mir'atu dhawaati wa man fi xubbihi yahtadi al insanu min gasaqi, in kunta daa xujubin faqsid marabiahu bisidqi yarfudka ma yunjika min tabaqi. Mu ne bàyyi daal ku nooy jikko la, dajale mboolem jikko yu màgg yi, ku mel ni moom amul ci dayoom. Waaye bépp jikko boo xamante ne jikko bu kawe la, jikko bu taaru la, mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim boo demee nga fekk ko foofu ci moom. Mu ne mooy leeru bët yi, mooy seetu bi nga xamante ne jëmm yi ci la ñuy gisee seen bopp, waaye mooy ki nga xamante ne ci mbëggeelam ci lay doomi aadama bi di gindeekoo ba génn ci goxi ci xuri lëndëm yi. Mu ne bu dee da nga am ay kiiraay yu dox sa diggante ak sa borom, lenn rek nga soxla ci yóbbal mooy dëggu. Boo ñëwee mu dogal la say kiiraay xaqan, dégg nga. Daa aqlin xaliman day hayyinan wa daa amaanatin, mu nekk nit koo xamante ne ku am kóolute la, óolu nit dénk ko mu war, loolu ci mandargaay naafeq la bokk. Wa ida tumina xaana. Kon ab muqaddam, ab sëriñ buñ jiital ci yoon yii, ni nekkoo ni mu nekkee jikko yoo xam ne dañ koy tànn ci muqaddam, noonu lañ nekkee jikko yoo xamante ne dañ koy tànn ci ab taalibe bu nekk. Ndax ñu bokk avion ñooy wàccandoor, toog ci kanam, toog ci gannaaw yëpp moo ci yem nag, dégg nga. Wa da amanatin nazihan an tama, mu nekk koo xamante ne sell na walis xememteef yu bëri, mooy dafay doylu. Bul xemem li nekk ci loxo taalibe yi. Bàyyi bëri na lu mu koy bind, mu ne yéen muqaddam yi, góorgóorlu leen, bu leen xemem la nekk ci loxo taalibe yi. Li ngeen di def na ngeen ci jublu Yàlla kese. Jàng xam-xam wala jàng lasraar wala jàng nangam ngir def ko buntu pour utee ko xaalis, wasila bi baax na de, waaye li nga ci ut moom baaxut. Man talaba al ilma lil maadi faaza bi fadlin min arrachadi, fa Yàlla xusraani taalibihi li nayli fadlin min al ibadi. Ku sàkku xam-xam ngir jubee ci, jubale ci, dana amee ngërmaande Yàlla subhanahu wa taala. Waaye toskare ñeel na ñi nga xamante ne dañuy sàkku xam-xam ngir utee ci poñeti àddina rek, ngir utee ci poñeti àddina. Nazihan an tama, kon war naa doylu. Jàng nañ ci xasida bu passé doyloo la ci am ak la ci nekk ak Qanaatul mar'i bima indahu mamlakatun ma mithluha mamlaka. Doyloo li nga am, loolu daal nguur la goo xamante ne nguur dayut ni moom. Nazihan an tama illa faqul mu ne xatman wamtana. Bu dee nag jikko yi ñu wax yëpp moom seetlu ci, xamut diinaam benn, xamut tariqa bi, xamut chartaay tariqa bi, nekkut nit ku wóor, nekkut kuñ mën a wóolu, nekkut ku doylu li mu am, mu ne kooku moom tere nañ mu nekk muqaddam ci tariqa bi. Ndax yooyu saalik bi sax war naa fexe saafarawu ci jàngoro yooyu, waxuma la ki nga xamante ne nag dañ ne kii moom ci xaasatu yi la bokk, nit ñi dañ ko war a jox seen bopp pour mu yar leen. In laa faqul mu ne xatman wamtana axduhu fi islaaxi nafsihi axaq asamana allahu jamian min zahaq. Mu ne ku mel noonu nga xamante ne moom ay jàngoroom fajogul, kooku moom digalaguñ ko pour mu faj kenn. Kooku mu jàpp boppam ngir yéwénal ay jikkoom, tegaat boppam ci yoon wi, moo gën a yell ci moom mu ne mi ngi teg keneen ci yoon. Ndax nit loo baax baax munoo maye loo ñàkk. Mu ne nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na ñu wattu ñun ñëpp walis neen, neen boo xamante ne neen la boo xamante ne daf ñuy sori loo Yàlla. Asana allahu jamian min zahaq. Yusab wafaqal kulla, wa wafaqal kulla li saalixil amal wa qawlihi ma tamma qasdun wa kamal. Mu ne wafaqa, ñi ngi ñaan Yàlla, ñun ñëpp ñi ñaanaale ci làmmiñ boobu, yal na Yàlla dëppale ñu ñëpp ci xiir ñu ci jëf-jëf yu baax. Boo kenn sàggane de, nit ñi ni ñuy xëyee di ñaan Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla alal, noonu lañ war a xëyee di ñaan Yàlla, Yàlla xiir leen ci def lu baax, yombalal leen ko, waaye soril leen def safaan te jafeel leen ko. Baay am na ci ñaanam yi xasida boo xamante ne xasida bu matal la, mooy ataytu baaba ilahil xalqi multabisan bi xawbati wa shanii alfi'li yallahu. Xam ne ñaan yu yéeme mi ngi wax ci biir ne gannaaw bi mu tawassulee ci li muy tawassul, tawassul ci yenant bi, ci alquran, ci suwar alquran yi, ci saxaaba yi, saxaaba yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, dale ko Seydina Abubakrin, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali, ku nekk ak sa xaasiyatu. Mu ñaan ku nekk ci lu toll noonu, mooy li waa ji waxoon, wasmun yunaasibu maqrunan bi ilxaaxi, ku nekk ba mu tuddee sa tur ñaan na lu tombeeg say maqaama. Lim ci teg mooy wa an tuyassira liltaati ajmaaha wa an tuassira lil asyaani ya allahu wa an tuxalliqana axlaaqa walidina ya allahu ya xaaliqa al axlaaqi ya allahu. Mu ne Yàlla, Yàlla nga ñu yombalal jëfi topp yëpp, waaye Yàlla, Yàlla nga ñu jafeel jëfi mooy yëpp. Ba nga xam ne saa yu jugee pour def lu baax, yaram yi dafay tekkeeku, ñi sawar, waaye saa yu ñu yéenee def lu bon sax, Yàlla na yaram yi diis ba nga xam ne duñ ko mën a def. Mu ne waaye suñ jikko baay, Yàlla nga ñu jikkooloo jikko yi nga xamante ne mi ngi woon suñ baay, ndax baayam dëgg-dëgg ay jikkoom mat na. Dégg nga, moo tax Yàlla na Yàlla dëppale ñu ñëpp, waffaqal kulla li saalihil amal, Yàlla na Yàlla dëppale ñu ñëpp jëf jëf yoo xamante ne jëf yu baax la. Wa qawlihi, Yàlla na Yàlla dëppale ci mën a wax lu baax. Wa qulu linnaasi xusnan, wax ju rafet dafa baax, miinal ko sa bopp yi dafa baax. Dégg nga, li fekk jubluwaay mi ngi mat, ñu mottali ko te muy jublu xasida bi, ñu nit Yàlla nañu Yàlla may loolu. Wa wafaqa alkulla li saalixi alamal wa qawlihi ma tamma qasdun wa kamal wa fujjirat manaabiu tijaani bima li taabiihi min amaani. Li fekk mi ngi ball balluwaay yi nga xamante ne mi ngi jugee ci géeju Mawlana Cheikh Tidiane jëm ci taalibe mi bañ mun a jot mboolem càkkuteef yi nga xamante ne ñu ngi ko am, ñaan boobu Yàlla nangu. Kon mu delloo ñu ci matak Mawlana Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo wax ne inna alfuyudaat allati tafiidu min daati rusuli, min daati rasul sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaaha dawaatu al-anbiyaai alayhim salaatu wassalaam, wa ma faada wa baraza min dawaati al-anbiyaai tatalaqaaha daati wa minni tatafarraqu ala jamii alxalaa'iqi min nachati aadama ila annafxi fi suuri. Mu ne lépp loo xamante ne ay tëbbuwaay la yuy gongee ko ci jëmmi Mawlana Rasulillahi ci ay tëbbam, yenentu yi ñoo koy njëkk jël.
Boobaa mu door a wàcc ci daayiratul wilaayati. Moom Cheikh Tidiane mu jël mu ne képp ku amati ci mbindeef rek ci man nga jële. Mumiddu rijalillahi min qabli kawnihi wa saaqihimu min kulli shurbin munaqa'i. Mu ne wa xussistu bi ulumin bayni wa baynahu ilayya mushafahatan bila wasitatin. Yàlla jagleel ma ay xeetu xam-xam yoo xamante ne mu ngi tukkee ci yenentu jëm ci man te amul benn diggale. Xam-xam yu jéggi dayo moo tax mu mën a nekk jubuwaay ñeel ñi ko bëgg, waaye Yàlla def ci moom lim def ci moom mooy maxdu fadlin. Summa nuudi min xadrati alqudsi ya Ahmadu faxruj qad faaza minka al animu fuq wa barzix waxtim wa sud waktatim mudda wa ammim fa minka yaxda al umum. Wa huwa almaxbubu alladi xaaza acshaara fuaadi walcishqu daaun cazimu. Maxaqat daatu cheikhi daati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli cadimu. Wa ana dalika alxabibu mata ma dhubtu fihi wa daaka camri almarumu. Fatabadda alqutbu alfaridu araahu cayna cayni wa daaka xaqun samimu. Waddana wassuhaadu walgarbu ashhaadi cudulan faxkum fa anta alxakimu. Baay mu ne Cheikh Tidiane gannaaw bi mu yeggee ca maqaamam yu kawe, baat woowee ko ci pey Yàlla bu sell bi: yow Cheikh Ahmada, yow Ahmad, génnal, mooy fasda bi ma tuumar, nit ñi jaaree ci yow texe, kawel ba koo kawel mu kawe, diggaleel diggante gaaña pay bi nga leen di nandalee ak pay bi nandal pay boobu, nekkal sang ci kaw ñoom ñëpp, waaye kastel loolu nga xamante ne mooy wilayatul muhammadiya, tëbbal ñi nga xamante ne ñi ngi ci taataan, waaye nëbbul ba nga xamante ne maqaama boobu kenn mënu ci yegg, mooy maqaama yi Cheikh Tidiane dajale lay tudd noonu. Tëbbal, waaye tëbb bi na matale, ndax ñëpp ci yow lañ mën a jëlee ba texe. Commencé tagg Cheikh Tidiane nag. Moom Cheikh Tidiane mooy ki nga xamante ni moom moom xolam, te mbëggeel bi mu am ci moom nag, mu ne moom jàngoro la boo xamante ne jàngoro bu màgg la, te jàngoro boobu soxlawut mu faju. Wax ci digganteem ak Cheikh Tidiane, bëgg na Cheikh Tidiane ba ki bëgg nekkatu fa, waaye ki bëgg moo fa mujj nekk. Wax jeexam ci Cheikh Tidiane, wax ne mbëggeelam ci Cheikh Tidiane, ku ko doon seet di ci ut ay seede, diñ ci gis ay seede yu mandu, ndax ñàkk nelawam yi dañ seede mbëggeelam, ronkañam yu bari dañ seede mbëggeelam, dégg nga, jàng songoñ yi muy def, feebar yi muy feebar te mbëggeel yóbbee ko, dañ seede mbëggeelam. Ay seede lañ te seede yu mandu lañ. Moom jeex mooy xasida bu rafet, haaja fil qalbi lishtiyaaqun qadim, comme xasida baay yëpp, dégg nga. Moo tax mu ne fujirat manabiu Tijaani bi ma li taabiihi min amaani. Kon ku jàpp ci Mawlana Cheikh Tidiane di nga am say bëgg-bëgg ci moom boo defee nim la waxee, waaye rawatina nga koy waxtaanee, waxtaan boo xam ne da nga tëbboo ci xaalam, waxtaan boo xamante ne da nga gis ay jikkoom yu kawe ngir nga def ko sa royukaay ci lépp, te ku ko roy ci lépp texe ci lépp, ku ko roy ci lépp baaxle ci lépp, ndax defut dara ci bakkan, waaye lépp lu muy def ndigal la bu jugee ci pay Yàlla bi, waaye lépp lu muy def dafa am cëslaay bu yaatu, boo cëslaay bu dëgër boo xamante ne mi ngi ko am ci diina. Moo tax li waaji waxoon ne xaddisi samaa bil maxaasini minhumu falxadiisu lana nadimu nufuusi wa ida ma suqiita minha bi kasin zaala anka min alana kulla buusi. Nopp yi nañ leen waxtaanee, nañ leen waxtaanalee baax baax ak rafet rafet yi nga xamante ne mi ngi tukkee ci ñooñu muy wax. Ñun ñu jublu ci wàllu Yàlla yi, ku mel ni wala Cheikh Tidiane wala Cheikh Ibrahim, ndax lii wéttali bakkan yi mooy waxtaan bi ñu leen di waxtaanee. Bu doon sàngara la, buñ la ci joxee benn kaas, lépp loo xam ne coono la woon dana dañ ci yow. Te gaañi buñ ne màndi rek, xam nga ne ñu ngi ci jublu fanaaw Jeex ci Yàlla subhanahu wa taala tak. Te loolu moo tax lu mel noonu bàyyi di digle ñu waxtaane Cheikh Tidiane, rawatina ci weeru koor, waaye muy waxtaanee, muy digle ñi bëgg ko, muy digle ñi topp ay awraadam, ndax topp ko texe mi ngi ci ñeel taalibe bi. Alaykum bi xubbil xatmi, alaykum bil istigfaar, alaykum bi xubbil xatmi, was'aw li dikrihi furaada wa mathna wasma'u kulla masma'i. Alaykum bil istigfaari, sallu wa hallilu, fa dalika nahjul xatmi gayru mumanna'i, wala tabtagu min dikriha nayla aajilin wala aajilin, was'aw li maliki manfa'i. Di digle taalibe bi waree fa mag digganteem ak Cheikh Tidiane, mooy na bëgg Cheikh Tidiane. Nee na suñ bëggeel ci Cheikh Tidiane, suñ bëggeel ci yonent bi moo ko waral, suñ bëggeel ci yonent bi, suñ bëggeel ci Yàlla moo ko waral. Jiital ne suñ bëggeel suñ muqaddam yi, suñ bëggeel ci Cheikh Tidiane moo ko waral. Kon liñ ci xam rek mooy ne mbëggeel bi yëpp benn cosaan la am, mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Te nag walladina amanu ashaddu xubban lillah, ñu bëgg Yàlla daal, ñu gëm Yàlla daal, seen mbëggeel bi gën a màgg, mbëggeel boobu Yàlla subhanahu wa taala rek la ñeel. Dégg nga, da leen mu ne da leen sax ci istigfaar, di baalu Yàlla, di julli ci Yonent bi, di tudd Yàlla, te loolu lépp bu leen ci namm àddina, bu leen ci namm alaxira. Yonent Yàlla Isaa ñim romboon ñi jaamu Yàlla, mu ne lu tax ngeen di jaamu Yàlla? Ngeen ngir bëgg aljana. Mu ne ko jaam bu xemmeem jaam. Mu romb leen, romb ñuy jaamu Yàlla, mu ne lu tax ngeen di jaamu Yàlla? Mu ne ngir ragal safara. Mu ne jaam buy ragal seen moroomu jaam. Mu romb ñeneen ñuy jaamu Yàlla, mu ne lu tax ngeen di jaamu Yàlla? Mu ne ko dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla rek. Mu ne ko ñu mel ni yéen lañ ma digal. Kon jaamu Yàlla ngir ragal safara am na ñum doy maqaama, jaamu Yàlla ngir bëgg aljana am na ñuy doy maqaama, waaye ñu bëgg a kawe dañuy jaamu Yàlla ngir Yàlla mi nga xamante ne moom aljana, moom safara. Dégg moo tax ku am kuy kilifa, am xaj buy songe ci kër gi, am nag buy ratti meew, yow booy ñëw, boo ñëwee ba am kilifa gi, xaj bi dana la xàmmee ba dootu la matati, waaye nag bi tamit dana la xàmmee ba saa ñu ko ratee danga naan ci meew mi. Kon kuy ut, utal Yàlla, waaye xam yoon yi ñu koy utee, xam buntu yi ñu koy jaaree, ndax bu doon ku nekk doy na pour digganteem ak borom moom mu mat, Yàlla soxlawul mu yónni kenn yonentu, mënoon naa yang xewal ku nekk ci boppam rek. Moo tax yaa rabbi famnax lil jamii min rida ma ilmuka alqadim rabbi yaqtada. Mu ne yal nañu Yàlla may ci ngërmandem comme ni nga xamante ne noonu la ko xam-xam bëggee. Yal nañu Yàlla boole méngoo, Yàlla boole defal ñu tawfiq. Yiñ fi wax yëpp ci darsi yi, waxi ko doon jéem la rek, ku mënut la ca baax te tombeek dëgg, loolu Yàllaa ko bëgg, mu mel noonu mu rafet. La ciy juum suñu réer la ak suñu ñàkk xam ak suñu doyee deeg lu ni rek. Loolu li waaji waxoon rek, wa in tajid ayban fa suddil xalala fa jalla man laa ayba fihi wa ala. Ku ci gis loo xam ne jumte la, li gën a rafet rek mooy ne nga ne ñu liy jumte la, ñu delluwaat pour xam la ciy dëgg. Yàlla nañu Yàlla xamal lu ñu réeree yëpp, te lim ñu xamal yëpp Yàlla na barke, mu tàggat suñuy jëf bañ mun koo jëf, mun koo topp, te loolu lépp mu nekk mbaax ñaan ñu. Lu ci am tiyaaba, yal na ko Yàlla def ci suñu mandaxaay sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, Yàlla fayal ñu ko yiw, ndax lii yëpp ci ay jeexitalam la, lii yëpp ci ay jàngaleem la, te ci loolu lañ bugg a wéy, ci loolu lañ bugg a sax. Yal na Yàlla kàttanal bañ sax ci. Yàlla boole defal ñu tawfiq, boole defal ñu, def ñu ci ay jaamam yim tànn. Sénégal, Yàlla def fi jàmm, Yàlla yëkkati Sénégal, def fi yiw boo xamante ne ñëpp a ci xaj, ñëpp a ci gis seen bopp. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ amul beneen téere buñ jàng, commencé woon nañu Ruuxul Adab, am ñaari dars mu arrêté, ñi continuer ko.
Bu dee du lool, am na ñu wax adabul masjid, ñu xool ko. Waaye daal feek suba mun naa am danañ xam ban lañ ci tànn, wala bu ngeen ci tànn buy Ruuxul Adab wala adabul masjid rek, ñu xool niñ ci waxtaanee ba mu jeex. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla méngoo ñu. Wa ma dalika ala Allah.